Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax a baax seen chaîne bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci cellule de prison yi, di leen ñaanal suñu borom teggi leen natt bu baax, waaye di ñaanal way dawde yi nga xam ne dañoo génn àdduna, suñu borom jéggal leen, xare leen ci àjjana firdaws. Waaye di ñaanal képp koo xam ne dafa tawar rek, ñu ngi leen ñaanal suñu borom teggi la tawat. Waaye di ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne dañoo demoon ujaaji tamit, ñu ngi leen di ñaanal ñu demaat si jàmm, dikkawaat si jàmm bu baax. Waaye comme ni leen ko faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina làmb, yaakaar naa tey fi ma ñëw moom dëkku làmb la, muy jàmm gën si ñëw seet fi benn xale boo xam ne phénomène la, ñu koy wax Liss bu Ndaw, di waajal nag bis diggante boo xam ne ki nga xam ne moom mooy diggante mo Yile Baba numéro 2, war a am le 20 juin fee ci arène nationale, nekk journée boo xam ne Milano Production moo ko taxawal. Grand combat bi war a dox ci diggante Appliqué ak ki nga xam ne moom mooy Madi bu Zap, waaye ki nga xam ne mooy spécial bi Alpha 2 war na faa dayante ak ki nga xam ne mooy Caatu Baye Paate, waaye Sigil Yëmbal war na faa dayante ak ki nga xam ne mooy Alliance Balde. Mbër mun, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay Zil, di la ziar bu wér. Waaw, di wax ne ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di bëggee bolok 16 bi yëpp, di leen woo si làmb ji. Waaw, bàyyi ma si kenn, di bëgg mafia yi fi nekk yëpp, bépp mafia maa ngi lay woo, di woo waa CFA, mafia topkat bi ñëpp maa leen di woo. Waaw, comme noonu.
Ginnaaw bi nga loolu ngay nuyoo, mais da yaa ngi waajal bis diggante yaa ki nga xam ne mooy Yile Baba numéro 2. La moo la dugal ci Yile Baba numéro 2?
Non, Yile Baba mooy loolu, dafa bokk si yoon bi rek, mais du ko yàq.
Yile daa bokk si yoon.
Bamba, billaay du ko yàq. Waaw, da si bokk nii rek, amaana mooy loolu noonu, billaahi.
Yow ndax xam nga adversaire bi nga jël?
Waaw, yow solo moo ko xam, su ma paree si moom. Mooy loolu, après lañu comprendre.
Après lañu comprendre.
Waaw, barki sëñ Fall, man Maama Lamine laa waroon jël. Maama Lamine bu maa lay men bu jaxaay laa waroon jël.
Mama Lamine du sa morom.
Bon.
Yow xam nga Mama Lamine du sa morom.
Yàlla baax na.
Mama Lamine instant yi Mama Lamine am na porte, am na barrage, te barrage baa ngi mooy Yile Baba numéro 2.
Waaw, barrage boobu nag dama koy fete jàll, barki sëñ Bamba. Kii di maa moom si dara. Xanaa déggoo, dafa bokk si yoon bi rek, mais du ma taral, du ma guddeel.
Yile neexu ñeexu ñebe de.
Waaye du ma bàyyi nga naa may ñeexu ñeexu ñebe. Booy du ma ak ñoom, barki sëñ Bamba du ma ak ñoom. Billaahi.
Le 20 noo koy waajalee?
Waaw, le 20 maa ngi koy waaj rek comme lu ma ko doon waajee. Waaw, bisal rek comme yeneen bisi, di si woo waa jàmm gën bloc 16 bi. Waaw, di si woo gars yi bu baax a baax, nañ ñëw jàppale ma gaañ. Te xam ne instant yi lamb ji dafa métti sama côté. Gars yi nañ gën dooleel ma. Barki sëñ Bamba, le 20 soreetul. Waaw, noonu la demee. Di woo sama tooma Liss. Waaw, di wax na yow bloc laa la sas. Suñu papa Sita, ñu ngi koy woo bu baax.
Ñooñu après ni waaw. Mais adversaire bi laa bëgg nga ñëw si. Ndax ma laa laaj la moo la dugal ci li Yile Baba, nga ne dañoo bokk yoon. Mais Yile nee naa la ne ko ñeexu ñebe, te Yile nee na bu arbitre bi sifflé day dox sa kaw, du la may dara.
Barki sëñ Bamba, man déggoo ma ne ma Yile xaaruma ko si dara. Arbitre bu sifflé dama koy bëm di digg stade bi.
Yow ñime nga arbitre bi sifflé nga attaqué.
Xanaa déggoo ma, crime kenn terew ko, licence la yor, licence laa yor.
Moom kenn terewu ko.
Waaw, noonu la demee nag, nañ bàyyi ba le 20 incha Allah, le 20 soreetul.
Bu arbitre bi sifflé yaay attaqué, yaay dóor wala yaay jàpp?
Lépp maa koy def, maay songu, maay bëre, maay daan. Barki sëñ Bamba.
Loolu yomb na de.
Waaye yow.
Da ngaa toog sa.
Ko waxee nii nii laa koy defee, barki sëñ Bamba. Booy du waaye booy du ma ak ñoom si dara.
Ñeme ngaa xeex ak Yile Baba yow?
Xanaa déggoo ma, booy dama leen gën a pare si lépp.
Bu arbitre bi sifflé nee na léegi moom Yile Baba ne léegi ñëwal léegi ñu bàyyi jàppante bi, gars yi samp jaaba xeex ba ni nga ko nangul loolu.
Yile Baba dama koy noq te dama koy daan, te fii laa la ko waxee. Dama koy noq bu mu dul ma doo koo daan. Waaw, booba léegi nag maa lay dégg ngay wax di jéem a kii nii ndellu bàyyi ba le 20.
Liss bu Ndaw, yow da laa dee wala nu mu fa demee noonu?
Dama lay noq ba nga dul ma daan la, yow Yile Baba.
Da laa dee wala nu ma demee noonu?
Du maag yow si dara.
Te moom nee na génne mer la fanaanoo.
Waaw, yow dina gën a mer.
Te instant dafa soxla.
Ah, déggoo ma, dina gën a mer. Wallaahi.
Damaa xamul, dama say mbokk yow da laa, say mbokk da laa bàyyi noonu, da ngay moo tax ngay tërëree du waaye la 20 nee na lépp lu fay neex moom moo ko fay def.
Xanaa déggoo ma, lu yóbbu ay magam moom du ko fi bàyyi. Waaw, moom maanaam xool ku mu yaakaar, ku mu woowee papa laa jàpp daan ko. Dama ko jàpp ñuus ko ba mu dul ma daan ko, fils de Aldo moomu. Te su ma paree si Yile Baba si.
Yow ñoom Ñaa ñooñu ay seex lañu.
bër boobu Mama Lamine.
Xanaa xamoo ku daan.
Voilà, lekk naa benn pison bi nag, benn pison bi.
Xanaa xamoo, attention, ku daan kenn ki morom bi dañoo jëlal la revanche.
Waaw.
Gis nga fi, gis nga Yile Baba bi muy mujj ki ko daan ba ko fils de Aldo jàppee da kaa duma daan ko.
Waaw, bii yooyu nag bi acteur bi la, xanaa doo dégg borom 666 éliminaté bi moo nekk nii. Waaw, safara bu tàng bi.
Moom nee na yéen waa Diamaguène wax dong ngeen am ci combat bi, wax dong, wax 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 moom nee na ku leen ko bàyyee moom yéen a ko, waaye si bis ba moom lépp moom moo ko.
Waaw, ne ko mu bàyyi ba le 20 rek dina xam ba xam ñun wax la ñu am si làmb wala mooy loolu noonu. Saa waay ñun dañuy wax, dañuy jëf, lépp la ñuy def. Barki sëñ Bamba. Yile Baba du ma guddee si dara.
Ah, nee na tey nga mujjee dugg Jaxaay de.
Moo.
Jaxaay moom nee na tey nga fay mujjee dugg. Yaa ngi wax naan ay Mama Lamine, mais Mama Lamine moom nee na la Tey nga fee mujjee dugg yow.
Yàlla baax na. Di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu bu ñu génn ci bis bi.
Ci côté mobilisation noo leen ko waajalee, ndax bis bi ngeen di bëri nekkul bis bu ndaw.
Waaw, loolu bàyyi naa ko si loxo waa jaamu gën. Waaw, di wax ne gars yi nañ gën dooleel ma, man seen doom laa rek. Waaw, mooy loolu. Di woo ñëpp bloc 16 bi, bàyyi ñu kenn, taw ba si caat, mooy loolu.
Ma laaj gars yi saa ziar naa la.
Waaw, delloo ziar gaan. Waaw, taw fexe.
Looy yóbbante ki nga xam ne mooy Yile Baba?
Yile Baba, lu ma koy yóbbante mooy bis bi na ñëw rek. Barke alxuraan.
Man li ma jaaxal, Yile sax moom turandoo fi la dëkk de.
Kala Yile, waaw, loolu yàqu dara, làmb la rek, sport la rek. Loolu yàqu dara suñu diggante ak moom. Ah, ñu nay làmb rek.
Bis ba loolu ngay yeb.
Ah, bis bi lan la ngay wax, na ñëw dëggal boppam rek, moom bu mu def dara. Waaw, ñun dinañ ko fekk fu mu ne song ko.
Loolu moom mënul nekk.
Barke alxuraanu karim. Fu ko neexee na taxaw.
Moom ñu jox ko avance mu war a bëre si yéen ngeen war a bëre.
Non, instant nu mu def day daanu. Waaw, fu ko neexee na taxaw, ñu ñëw pakate ko mu mool, mooy loolu, sànni ko fële. Du ñu nag Yile sax, barke alxuraan.
Yow waxi supporter ngay wax.
Non, non, ñu dañoo xam lu ñu yor, barke alxuraan. Kii nii yow, kii mënoo leen kaa comprendre, doo leen ko xam nag.
Yow Liss mën na yëngal Yile Baba.
Waaw, ku dul Yile mën na nga yëngal laa la wax ni, barke alxuraan. Saa mooy loolu la.
La fin soreetul. Waaw, mooy loolu. Aca waaj, bëgg naa la.
Maa ngi ziar kay, ziar kay.
Xanaa nga ragal?
Non, ragalu ma sax, non, non.
Ragal Yile de.
Non, Yile ragaluñ ko de.
Waaw.
Dëmm lañu yor de. Alxuraanu karim, le 20 moom dara du yomb. Na waajal ay mboqam. Ne ko waajal bu baax moom ay mboqam. Mooy loolu nag.
Kër Massar Jaxaay bi ngeen dugg de.
Waaye yow du loolu, ñoo lijjanti ñooñu, lijjanti wuñ leen de. Jàmm ga lañ dëkk ñun. Waaw.
Yàlla baax na, la fin soreetul. Mooy loolu.
Nga jàppee moom.
Ah.
Mooy loolu.
Bëgg naa la yow.
Waaw, mooy loolu. Mooy loolu.
Da ngaa ragal.
Déedéet, mooy loolu.
Yow da ngaa ragal, yow da ngaa ragal Yile. Waaye. Kaay kaay ni. Ñëpp jàmm. Loo bëgg a wax, loo bëgg a
Waaw, Yile de na waajal la, barke alxuraan, ñu wël leen lu ñu am de. Te bu bis ba le 20 ñooy diriger, ñooy def lépp, billaahi. Ñun wóolu leen mbër bu ñu am, mbër bu ñu am mooy loolu, ki jàmbaar la de. Le 20 waa Jaxaay de yëpp ñoon waajal. Yile 2, Yile 2, waajalal loo mën, barke Yàlla, nga xam li fi ndaw mi ngi ñëw ak doole nag, te ñooy diriger, ñooy def lépp le 20, mooy loolu.
Da ngaa bëgg a wax yow. Kaay ni.
Yile Baba fu wax nee naa ko moom fu mu fekk combat, fu combat fu mu ko jëlee baaxu si moom.
Baaxul ci moom.
Billaahi.
Ndax lan nga wax loolu?
Baaxu si moom. Fu mu jëlee combat bi dafa baaxu si moom.
Ndax lan nga wax
loolu? Moom xam na loolu bu baax. Combat bi nii arbitre sifflé moo ko fi bàyyi. Affaire yi nekku si ay wax ju bëri, ay nekk si Voilà.
TikTok. Yile moom kenn xamee ko wax ju bëri. Moom nee na moom jëf
la bi. Ne ko combat bi nii arbitre sifflé moo ko fi bàyyi. Loolu lañ koy yóbbante mu xam ko. Waaw, na dëggal boppam rek. Moom bu mu def dara. Waaw, moom bu mu def dara. Du ko neexee bu mu def dara, na ñëw taxaw rek. Arbitre sifflé moo ko fi bàyyi. Waaw.
Ñoo ne commencé la bala ngeen
Na pare, na ànd ak ay mboqam ñëw. Ñëpp nañ ñëw. Ñun pare nañ bu yàgg. Waaw.
Mooy loolu.
Loolu lañ am lu ñu koy wax.
Liss, sa gars yi ñu ngi wax rek, te xam nga ne ñoom ñii di wax ni dugguñu ci géew bi de.
Waaye noonu la demee, gars yi lu ñu la wax, barki Alaaji Fall, noonu lay demee. Billaahi, man maay songu, maay dóor, maay daan.
Man yomb na nag, li nga yombalee combat bi man moo ma jaaxal.
Combat bi noonu lay demee.
Liss, yow da laa déey wala da ngaa wóolu sa doole, wala da ngaa wóolu sa ñaan, wala nu fa demee noonu?
Waaye kanaa déggoo ma, waa jàmm nga su ma yóbbee may am lu may jëm sikki saak ma teg sama ngemb. Man mosuma dugg si géew sama fit na tëf.
Ah.
War na Seydina Mohamed, te loolu bis bu amee Yàlla nañ ma daan. Wallaahi.
Xam naa ne moom instant, xam naa ne moom yeb nga adversaire bi quoi.
Dañ maa yónni de, dañu ma yónni, dañ maa yàqamti.
Yii la instant revanche jël si de.
Waaye ba revanche. Yàlla.
Seexam, seexam, seexam nga fa daan sax, seexam boobu noonu nee na moom tey nga mujjee dugg li nga xam ne mooy Jaxaay.
Kanaa déggoo ma, daan naa seexam, dinaa daan papam tamit ak ndijaayam ak ñeneen ak ñeneen, naa leen daan foofu noonu. Ku dëgg Jaxaay du ma daan.
Mais gis neen Yile Baba turandoom fi la dëkk, yéen ak yaag turandoom yéen a bokk fii nii nii nii.
Waaw, turandoo bi sax moo tax mu demee ni, mais sinon tànn naa ko guerre bu yàgg. War na sëñ Bamba, xam nga rek turandoom amaan moom jàmbaar la quoi, moo tax waaw ñuy xaw a jéem a négocier làmb ji nii. Waaw, mais bu doon loolu. Ke taal waaye bu yàgg laa koy tar guerre, billaahi, moo koy fekk ba Jaxaay claré ko. Mais xam nga rek tooma bi quoi lañ si seet.
Yomb na
lu bëri. Waaw, am loo xam ne tamit làmb la. Waaw, mooy loolu. Sëñ Fallou quoi. Yàlla baax na. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam. Ndam mu sedd guy te gaaw.
La 20 soreetul sa diggante ak Bamba Milano, ndax yaakaar naa su ma juumul su premier combat, su ma juumul moo ko tëggal voilà.
Non, non, sama kii la ma tëggal, xam nga deuxième combat.
Waaw, mais sa diggante ak moom.
Waaw, Bamba Milano moom sama waay la, moom ñaan si lépp. Waaw, mooy loolu, li ko ñaan jàmm rek. Waaw.
Instant yi moom fa la bolo gi toll?
Waaw, bolo gi yàgg na, bolo gi fay na bor.
Instant yi moom lépp nice.
Waaw, lépp nice kay.
Ah.
Waaw.
Kon ma bàyyi la nga woo gars yi rek ñu gën a jàpp ci combat bi rek, mooy loolu.
Waaw, comme noonu rek, di woo sama tooma gaan lis, di ko wax ne gaan xoolal boo laal sas, dama bëgg nga ñëw nga jàppale ma si làmb ji nii. Combat bi nekk na combat boo xamante ne man dama ko soxla quoi, dama ko soxla lool lool billaay. Di woo suñu grand frère Sida, nga ñëw nga dooleel ñu gaan. Di woo ñëpp daal. Waaw, su ma limee amaan damay juum. Di bëggee mafia CFA bi, xam nga mafia top 4 bi tamit maa leen di bëggee. Di bëggee kulluxum waa benn tëli, waaw, ñoom am di gaan, xam nga waa ginnaaw raay gaan, ñëpp maa leen di woo, ay ñoom Sénabou. Waaw, moom sama jigéen la, sama jigéen ju baax la. Waaw, di woo ñëpp si làmb ji, gars yi nu ñëw dooleel ma. War na sëñ Bamba, làmb ji dafa métti sama côté. Waaw, gisuñu benn jàppale, comprendre nga. Di woo sama grand Mahali, maa leen woo, ñoom wës gaan ñëw jàpp si làmb ji. Làmb ji boobu léegi tamit mooy loolu noonu, kenn jàpp si, comprendre nga, mooy loolu waaw.
Turandoo.
Turandoom.
Ah turandoo bi, turandoo dafa neex de.
Kanaa déggoo ma, moom déggoo ma de.
Turandoo daa fort de.
Moom maanaam digganteem ak kii nii ak Yile, moom mar mar la si, comprendre nga, te man Yile sama deret la. Waaw, moom nag digganteem ak Yile moom mar mar la si.
Mais Yile moom biy jàppale dinañ jàppale yi ñaañ, parce que yi ñaañ ay rakkam ngeen.
Waaw, noonu la demee. Yile moom maa ngi woo si làmb ji.
Yow rakkam nga, yow rakkam nga, Yile Baba numéro 2 tamit rakkam la. Kon tamit ñu ngi koy woo mu ñëw jàppale ñaari frère am yëpp. Waaw, mooy loolu.
Non, da ngay wax mu leer. Ma Yile man sama mag la, te moom Yile moom.
Waaw, mais tamit mais turandoo boobu tamit ne bu ko xeeb. Parce que tamit nit ku la nit ki bàyyi ñëpp tamit ñëw tuddee la sa boppam tamit, ah. Waaw, tamit turandoo daa fort de.
Man Yile sama deret la. Sama deret la. Ñun man su ma neexee mun naa ne Yile moo ma yar. Comprendre nga? Man su ma neexee mun naa ne Yile moo ma yar. Barke sëñ Bamba nag, ñun ñi ñëpp bu ñu demee ba bëgg làmb amaana Yile la. Waaw, di ko si ñaanal bu baax a baax, di wax ne gars yi nañ ko jël. Champion la, daa war a bëre.
War naa bëriwaat nag.
Waaw, war naa bëriwaat.
Boobu ba léegi yàgg na trop.
War naa bëriwaat. Waaw, moom jàmbaar la quoi. Te boo xoolee fii nii jàmm gën bi fii nii kenn daa koo bëre. War na yàlla, mais xam nga rek lamb moom mooy loolu, amaan tamit jàmbaar yi sa foyee wuñu. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di balawaat ñëpp ak si Tabaski bi. Waaw.
Mi ngi noonu gars yi, yaakaar naa ne loolu la leen indiloon fi nga xam ne mooy loo bëgg wax yow.
Yile la am lu may waxal quoi. Yile dañ koy wax li muy wàcc 6 mois, ñun benn jour lañ koy pare. 6 mois benn jour, ndax du ñoo ñoom si làmb quoi. Voilà, moom dañoo ne buur bala nga ko jot dag yee lay langaamu. Voilà, Yile dag bu langaamu dañ lay daan ba rey la. Yile dag bu langaamu dañ lay daan ba rey la. Dinu nag yow. Voilà nag buur bee ñu tax a jug quoi. Voilà, yaay langaamu nag. Yow la 21 ngay comprendre yaag say mbokk.
Mi ngi noonu, yaakaar naa tey moom ñu ngi fii jàmm gën a ñëw seetu yoon Liss bu ndaw.
Joxaale sama numéro di naan gars yi ku bëgg a problème na nga ma woo. War na sëñ Kar rek ma ñëw.
Problème lan? Waaw, mais tamit ci mbayaarkat yi, xam naa instant yi moom pare ngeen pour teg ay Jaxaay moom pare nañ moom.
Waaw yow, ah barki Seydi. Ah déggoo ma, samay million mu ngi nii taxaw, mooy loolu noonu, doy ma ko dara. Gars yi nañ ñëw.
Looy teg?
Waaw, ah déggoo ma ay
Boo bëggee ñu mbayar dëkk bi.
Waaw.
Waa Waa Jaxaay ñu ngi leen di seetaan.
dëkk bi.
Ak ngeen teg jàmm gën ak Jaxaay.
Teg naa jàmm gën. Déggoo ma de, man teg naa jàmm gën, moom bu moom su mënee na teg Jaxaay.
Yëpp ah ngeen teg seen yëpp ah. Dégg leen gars yi, kon waa Jaxaay yaa yéen a gis waa jàmm gën nee nañ pare nañ ci lépp, pare nañ ci lépp. Kon waaw, kon tamit xam naa ne bu ñu jógee fi dem dinañ dem jàmm, dinañ dem fi nga xam ne mooy Jaxaay, ñoom tamit waaw ñu tontu tamit. Kon gars yi loolu leen indi di wax gars yi rendez-vous le 20, ah samedi le 20 juin ak journée ki nga xam ne mooy Milano Production, diggante ki nga xam ne moom mooy appliqué ak Madi bu Zap. Waaye Liss bu ndaw bi war na faa dayande ki nga xam ne moom mooy ah Yile Baba numéro 2. Kon gars yi ñu ngi leen di jox rendez-vous ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.
Le 21 la ñu xam, maanaam xool, le 21 la ñu xam ka mooy acteur bi. Barki Seydina Mohamed, le 21. Waaw.
Waaw, kon mooy loolu.
Ayal mooy loolu.